Du jour dañu koy dooree rek ak li nga xamante ni ñoom la ñu jàpp, ñaari boucher yi nga xamante ne ñu ngi leen jàppee rek ca diwaanu Yaraax, gannaaw rek ba nit ñi di jaay ndawalub xar ak nag, ñoom ñooñee rek ñu ngi jaay li nga xamante ne moom moo di ndawalub fas, ba tax na rek ñu jàpp leen, yóbbu leen fa nga xamante ne fa la mbaxana doonee benn. Dinañ ci ñëwaat ci ñu mu gën a yaatu si la jotaayu xibaar. Liñ ci nar a toftal moo di rek ab agent Croix-Rouge bi nga xamante ne rek moom moomee itam ba ñuy faj ñi yor jàngoroy coronavirus, moom moomee mu ngi sëgg rek ci ab ndaw bu jigéen boo xamante ne dafa amoon jàngoroy coronavirus, bu ñu yóbbu ko rek ci l'hôtel Novotel, mu dal di ko sàkku nag, ba tax rek ñu jàpp ko, yóbbu ko itam fi nga xamante ne moom moo di rek ca Cap Manuel boobule prison. Mbokk yi, dinañ ci ñëwaat ci la jotaayu xibaar. Dinañ ñëw ñor dem fi nga xamante ne rek moom moo di diwaanu États-Unis. Foofule nag suñu doom joojule di Babacar Dia moom moo fa ñàkk bakkanam gannaaw bañ ko soqee ay bal ba mu ñàkk bakkanam nag. Li ni mel itam gannaaw donte ne sax fan yee ñu weesu juróomi Sénégalais rek daal dinañ ñàkk seeni bakkan ca dëkk boobu la ñuy wax Denver ca États-Unis. Dinañ ci ñëwaat yaatal ko te ñu mu gën a yaatoo. Dañuy ñëw wax ci li nga xamante ne itam mooy Guy Marius Sagna, gannaaw buñ ko tegee loxo nekk nii démb rek foofule ca commissariat bu central bu diwaanu Dakar lañ ko mujj yóbbu nag, gannaaw buñ ko jàppee ca préfecture bi nag mu doon déposé rek déclaration de mars. Dinañ ko yaatal ba mu yaatu ci la jotaayu xibaar. Dinañ wax ci xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, moom moomee rek yëkkati na ay kaddu jëmale ko rek ci jàngoro bi di coronavirus, lan moo ko mun a fenq. Dinañ ko yaatal bu loolu yëpp yembee rek. Dinañ ci toftal li nga xamante ne moom moo di tàggat yaram, wax ci ki nga xamante ne moom moo di Diao Baldé Keita ak ki nga xamante ne itam moom mooy di Yacine Diop, nekk rek basketteuse bu diwaanu Sénégal. Mbokk yi, li moo nekkoon pënk bu gën a fës, yaatal bi ak faram fàcc bi gannaaw bakk ba lay doon. Nuy waat nañ leen beneen yoon comme niñ leen ko jonjee woon ci boppu xibaar gi la ñu koy defee. Ñaari defkatu ñaawteef di ay boucher yoo xamante ne rek dañ leen jàpp nekkee ni démb foofule ca diwaanu Yaraax. Ñoom ñooñee rek ñu ngi doon jaay ay yàpp yoo xamante ni ndawalu fas la sax, di dagg fas yi rek ak di ko fees di ko jaay askanu Yaraax. Tax rek ba gendarmerie nationale daal di découvrir nag ci benn vidéo bi nga xamante ne mu ngi circulé ci réseaux sociaux yi, daal di leen tegandi loxo nag. Boo moytuwul sax ñu bëri dinañ leen jàppandi rek si ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay boucher nekkoon rek ca diwaanu Yaraax di jaay ndawalub fas, nit ñi di jaay ndawalub xar ak ay ginaar ak ay li ni mel, di ko jox askanu fi nga xamante ne rek moom moo di askanu Yaraax. Mbokk yi, dañuy wax leneen ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan à travers svtmedia.com, waaye nag bi la yoon dañuy wax rek si ki nga xamante ne moo di agent Croix-Rouge bi ñu teg loxo gannaaw ba mu violé rek ab patiente boo xamante ne dafa amoon jàngoroy coronavirus, ba ñu rawale ko rek ca hôpital bu nekk rek ci l'hôtel Novotel, dal di ko rek mettre en quarantaine. Bu ñu sukkandikoo nag ci juge du sixième cabinet, mu ngi xamle ne rek moom moomee dal dinañ ko teg loxo, def ko mandat dépôt. Bu ñu sukkandikoo itam ci Libération mi nga xamante ne moom moo génne information bi nekk nii ci aljuma ji weesu nag, mu ngi xamle rek ne kii nga xamante ne moo def boobule ñaawte fanaan na rek ci prison bu Cap Manuel. Li ni mel nag, jëwrin bi ñu dënk wàllum paj mi di Abdoulaye Diouf Sarr ak ñem mu àndal waa action sociale, ñoom ñooñu rek dañoo defoon plainte contre X, ba tax na rek daal dinañu ko xam jamono ji nag fi mu mbaxana doone benn la ñu ko yóbbu rek. Mu bokkoon si 8 6,043 volontaire Croix-Rouge yi nga xamante ne dañ leen jëloon rek yóbbu leen, déployé leen ci centre yi nga xamante ne dañu faj jàngoro bi di coronavirus. Mbokk yi ñuy seetaan à travers svtmedia.com, dañuy wax leneen. Gannaaw ba ñu jëlee rek suñu roppalaan wutale rek ca diwaanu États-Unis nag la ñuy dem bi yoon. Babacar Dia moom lañ fa faat gannaaw bañ ko soqee ay bal ba mu ñàkk bakkanam, nekk ni démb ci altine gi yemook 15 fan ci weeru août atum 2020. Li ni mel nag, donte ne sax juróomi Sénégalais di doomu Sénégal dëkk fii ci Géejawaay faat nañ leen ci ab lakk-lakk bi nga xamante ne amoon na ci États-Unis, ci dëkk bi ñuy wax Denver. Bi la yoon nag Babacar Dia la ñu faat gannaaw bañ ko soqee ay bal. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal L'As mi nga xamante ne rek moo génnee boobule xibaar, mu ngi xamle rek ne Babacar Dia nag mu ngi doon dund ak waajuram bu jigéen ca diwaanu États-Unis, nekk ab militante bu njëkk rek ci l'Alliance pour la République bu diwaanu Sénégal, moom mi nga xamante ne sax moom moo dalaloon njiitum réew mi Macky Sall ci atum 2010 gannaaw bu mu demee rek ca États-Unis. Dañuy desandi ba tey rek ca diwaanu États-Unis, waaye nag bi la yoon ci suñu doom boobule, suñu doom yooyu nga xamante ne rek, suñu doom yi nga xamante ne dañoo ñàkkoon seeni bakkan ci diwaanu États-Unis ci fan yee ñu weesu, mu nekk rek Jibi Njool ak waa fameem. Li ni mel nag, njiitum réew mi Macky Sall, mu ñu sukkandikoo ci journal L'As, mu ngi xam ne rek moom dal dina rek yëkkati lu toll si 6,000 junne, si 6 million si suñu koppar, Daal di ko jagleel rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy waajur yi ñàkk seeni doom ca diwaanu États-Unis. Waaye itam daal dina yónni rek ab consul général ñu di ko di wooye rek El Hadji Ndaw, moom moomee ca dëkk bi ñuy wax Denver. Macky Sall sax daal dina promettre rek ne dinañ indiwaat wala rapatrier, delloo si ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seeni bakkan ci fa nga xamante ne moom moo di lakk-lakk ba amoon ca diwaanu États-Unis. Gannaaw bu ñu jotee ci koor yi, jébbal leen seeni borom. Ñun waa SBT Média ñu ngi ñaan rek Yàlla xaarale àjjana te jéggal leen seeni bakkaar. Dañuy wax leneen, waaye nag bi la yoon bu ñu jógee ko ca diwaanu États-Unis, dañuy ñëw fii ci Ndakaaru Njaay, rawatina ca Pikine Dominique. Gannaaw ci dibeer gi nag ak nekk ni altine démb, ñoom ñooñee rek askan gu waa Pikine ñu ngi woon ci tiis ak naqar gannaaw ba ñu ñàkkee seeni doom di Ahmed Mbacc. Ay atam war a toll rek ci 17. Moom moomee rek dafa demoon ca géeju Yaraax ànd ak ay xaritam ci dibeer gi nag, dem sangu ji rek ngir fiixal xolam, rawatina tàngaay bi ñu nekk ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Waaye Ahmed nag indaalewul bakkan benn yoon, ndax rek bu ñu sukkandikoo si ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon, ñu ngi xam le rek ne Amath dafa soloon li nga xamante ni rek moom moo di gilet sauvetage, waaye nag da ko summi woon jox ko ab xaritam mi nga xamante ne dafa nekkoon ci guddi gu bët setagul. Boobule sauvetage sax moo ko yóbbu ca bar sàq ñoonte ne sax ñu xool Ahmed gisuñu ko, ci la ñu woo rek waa sapeur pompier war a illaa sax ñi nga xamante ne ñoo njëkk a ñëw mooy lébu yi nga xamante ne dañ doon nappi rek seeni jën. Ñu woo leen, ñu xool Ahmed ab diir gis ko nag ci ndox mi, waaye indaalewul bakkan benn yoon. Ci naka noonu la ñu woo waa sapeur pompier ak ñi nga xamante ne ñoo di waa gendarmerie, ñu jël kooram yóbbu ko ca fi nga xamante ne moo di hôpital bu Thiaroye. Naka noonu ñu yóbbu ko rek ca CTO, rawalewaat ko ca Dantec. Waaye nag lu ñuy jang-jangee rek du ko yor bakkan. Ahmed nag nekk ni démb biñ koy jotaat rek pour jébal ko boromam, ay waajuram daj nañ lu nekk rek lu mburu daj ci taal ginnaaw bu ñu ñàkkee seeni doom. Waa ndax ñi nga xamante ne ñoo di waa hôpital dañ leen doon laaj rek ab xaalis bu takku ngir rek ñu mun a jël seeni doom ngir jébal ko seeni borom. Li nga xamante ne sax moom moo tukkee ci li ni mel, dinañ ko toppandi ba mu leer, ñun waa sbtmedia.com. Waaye itam di ñaanal Ahmed rek Yàlla xaaree ko aljana te jégal ko ay bakkaaram, Yàlla na mottale ndawam ci aljana. Dañuy dem fi nga xamante ne rek moo di diwaanu Tiwaawoon, waaye nag bile yoon xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour moom moomee rek dal dina yëkkati ay kaddu comme nuñ leen ko junjee woon ci bopp xabaar gi, di wax rek jàngoro bi di coronavirus mu ngi ci réew mi, waaye nag pour ñu fenq ko foo ñu def seeni kéemtulaayu kattan, rawatina sax ñu génnee ñetti ponk yi rek dellu ca la Mohamed sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, waaye itam ci ay ñaan, waaye dal di def ay sarax. Bu ñu bàyyeekoo ca Tiwaawoon, dañu ñëwaat rek fii ci Ndakaaru Njaay wala sax ci Sénégal ak li ko wër, gannaaw bi nga xamante ne jëwriñ bi ñu dënk wàllum biir réew di Aly Ngouille Ndiaye jëloon na dogal rek ngir xeex ak jàngoro bi di coronavirus, ne dafa indi ay soppite yu bees jëmale ko rek ci règle yi nga xamante ne dañ ko war a respecté ci réew mi. Li ni mel nag tax ba police nationale nag moom di béy seen waar bu baax a baax, gannaaw bu ñu tegee rek ñu ëpp 1490 personnes ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo bañ a sol lii di masque ci réewum Sénégal, 920 ak ñoo xamante ne rek ci marché yi lañ leen jàppee, 359 ci fi nga xamante ne moom moo di ci wàllum commerce, 138 ci wàllum transport, 73 ci wàllum sport fi ñuy tàggatee yaram. Bu ñu sukkandikoo rek ci waa Seneweb, li ni mel nag mu ngi gën di wéyandi rek def ay seen li nga xamante ne moom moo di rek opération ngir rek teg ñi nga xamante ne ñoom ñooy bañ a sol masque wala sax wa illaa ñi nga xamante ne ñoo bañ a respecté mesure barrières yi. Dañuy wax leneen nag ci ki nga xamante ne rek moo di diggante Massata Diack ak ki nga xamante ne moom moo di Youssou Madjiguène Ndour. Li ni mel nag pour ba wundeegul, ndax rek mi nga xamante ne moom moo di Massata Diack doon nekk rek ci émission seen jotaay bu seen TV, dal di yëkk rek Youssou Madjiguène Ndour lu mel ni xeme. Ci naka noonu nag toqul ci noppuy tëx, ndax rek moom Youssou Madjiguène dal dina def réplique nag, dal di tontu Massata Diack ba mu mot sa, ndax li nga xamante ne moom la xamle rek mu ngi wax ne rek moom Massata Diack warutoon a génne ay kaddu yi nga xamante ne kaddu yu ñaaw la di ko jibale ci waa groupe Futurs Médias, rawatina rek ci famille Ndourène gi, ndax rek ñoom ñooñu dañoo bëgg Lamine Diack mi nga xamante ne jamono ji mu ngi ci ay loxo yoon, moo nekkoon fi rek njiital LIAF. Moom moomee rek li mu xamle moo di sax ne ki nga xamante ne moom moo di Lamine Diack da koo bëgg lool si xolam te dafa nekk koo xamante ne da koo yéene jàmm ak salaam. Waaye itam mu ngi ñaan rek Yàlla buur bi nga xamante ne moo mën mu leeral, indi ay mbir ay leeral jëmale ko rek ci ki nga xamante ne moom moo di mbirum Lamine Diack buñ koy toppee ba mu mun a delluwaat ci activité am. Mbokk yi ñuy seetaan, dañuy wax leneen jëm ci people, waaye nag bi la yoon comme niñ leen ko junjee woon ci bopp xibaar gi la ñu koy defee. Ab activiste nag di Guy Marius Sagna, moom moomee rek la ñu toroxal ba mu lottu, gannaaw si sax la ko police dal di ko jàpp gannaaw bu mu demee rek ci préfecture bu diwaanu Ndakaaru Njaay ngir rek déposer ab déclaration de mars. Ñu daal di ko yóbbu nag ci commissariat central. Laataa ñu ko yóbbu nag dal dinañu ko toroxal di ko wattat ci tali bi, comme bu ngeen sukkandikoo rek ci image yi mun ngeen ko am fii ci sbtmedia.com. Waaye bu ñu sukkandikoo ci avocat di maître Cheikh Khoureychi Ba, Mu ngi xamle rek ne Guy Marius Sagna deful dara lu dul rek def li nga xamante ne moo di dépôt déclaration de mars, ñu nangul ko ko wala ñu bañal ko ko la ñu waroon def, waaye daru ñu koy jàpp di ko dóor, di ko toroxal. Bu ñu sukkandikoo ci Libération Online, mu ngi xamle rek li ko gën a yéeme ci mbir mi moo di police moom rek di Guy Marius Sagna di ab activiste la ñu teg loxo te bàyyi ñamu àndaloon. Bu ñu bàyyeekoo ci li ni mel, dañuy dem rek wax ci Queen Biz. Gannaaw ba mu dakkalee li nga xamante ne rek moom moo di carrière musicale am, li ni mel nag rakam moo dal di rek solal ko yëre avocat, di xamle ne rek ànd na ak moom ci décision bi nga xamante ne jàll dina ko jël bu baax a baax, di wuyoo ci Adja Diallo. Li mu xamle rek moo di Sénégal dañoo soxor, waaye nag bala ñuy wax si yow rek dañ lay yoreel lu baax, dañuy bàyyi ba nga dëddu àdduna rek ku ci nekk yor sa lamiñ di tel telaani. Waaye nag mu ngi jaajëfal bu baax a baax magam bi nga xamante ne muy Queen Biz, gannaaw ba mu demee rek ci yeneen aventure. Bu ñu bàyyeekoo ci li ni mel, dañuy wax rek ci Wally Ballago Seck ak papaam di Thione Seck. Gannaaw rek jamono yi ñu weesu ci réseaux sociaux yi ñu ngi ñuy sonal ak ku nekk rek naan man maa la mun. Wally Ballago Seck nag dal dina tontu papaam ba mu neex, waaye nag jamono ji nag dafa mel ni dara xeeñul neex ci dundam, gannaaw ba ñu ko taqalee rek ci benn mbir mu ab trafic de international de vol voiture, maanaam si sàccum oto boo xamante ne waa Les Échos ñoo ko xamle nekk ni tey ci talaata gi. Bu ñu sukkandekoo nag ci li ni mel, Wally moom Faramareen googu nag moom moomee rek accusé ki ko def moo di rek Ousmane Ndiaye mi nga xamante ne sax moom moo accusé Wally Ballago Seck ne rek dafa sàcc oto SS RS6 bi nga xamante ne rek mu ngi jàll ci, mu ngi jar ci 28 millions su suñu koppar. Li ni mel, transaction bi ñu ngi ko amaloon ci 26 ci weeru juin atum 2019 bi nga xamante ne moom la ñu génni foofu la ca këram bi ñuy wax kër Al Madi. Boobu la oto nag sax mu doon ñu ngi ko sàccee ca fa ñuy wax Nanterre ci diwaanu France. Doomu Thione Wally, doomu Thione Seck boobu la nag jamono ji mu ngi ci loxo yoon ci division des investigations criminelles ci waa dikk. Ginnaaw bi ñu taataane yile xibaar, moom moomee rek di Wally Seck nag weetul benn yoon ci bind mbir, ndax moo baba lañ koy wax, ñu gën koo xam ci Paco Wally. Moom moomee rek ñëw na rek ngir témoignage ne Wally dafa jëndoon oto boobu la di RS6 ci waroon buy jar rek 28 millions si suñu koppar. Li ni mel nag moom Wally jamono ji nag ñuy wax ak yéen dafa mel ni rek impliqué woon nañ ko, maanaam laale woon na ak oto bu ñu sàccoon ci atum 2013 ci fi nga xamante ne ab commerçant bu Mauritanie la nekkoon. Li ni mel nag ci 14 millions si suñu koppar. Bu ñu sukkandekoo nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo génnee information boobu la rek, dal dinañu gis oto bi nga xamante ne ñu ngi ko sàccee woon ca diwaanu Nanterre bu France, ca Interpol bu Lyon. Mbokk yi ñuy seetaan à travers svtmedia.com, dañuy jeexalee li ni mel rek ci Actu People ak ki nga xamante ne rek moom moo di Lady Mounass. Lady Mounass nag jamono ji nag réseaux sociaux yi ñu ngi ko doon ŋaññi bu baax a baax ci melokaanam gi nga xamante ne rek amoon na ko, di fësal ay cëram wala sax di def ay photo ak ay li ni mel. Li ni mel rek a taxoon ba soo demee ci réseaux sociaux yi, commentaire yi ne xas na ne gàññ. Ndekete yoo moom Lady Mounass dafa amoon rek lu ko naqari ci atum 2011, gannaaw bi mu doon jàkkaarloo rek ak émission bi mu ko teewaloon fi nga xamante ne moom moo di Sénégo Seneweb. Moom moomee rek Zeyna moo ko dalaloon di ko tànqal ak ay questions yu dul jeex. Naka noonu rek ci la goqi la mu yoroon ci xolam, di xam le ne rek moom dañ koo violé woon, moo tax chaque jour rek muy défendre ñi nga xamante ne dañ leen di violé. Moo tax dañ koo violé woon ci atum 2011 ba muy am 20 at. Li ni mel nag tax rek ba moom mu yor bile melokaan, waaye nag ba muy goqi li ni mel si xolam, ay rongoñam moo doon toq di dal si dënn, ba tax rek Zeyna di animatrice bi moo ko doon dëfal. Ñun waa SBT Média ñuy ñaan rek Yàlla buur bi mu indi ay leeral, waaye itam mu dimbale ko bu baax a baax mu am xoli muñ ci naka lay gérer boobule situation, boo xam le ne sax ne bu nekkutoon waajuram bu jigéen ak ki nga xamante ne moo di magam bu góor, moom moomee rek day dal di naax saay, ndax rek xelam demoon na rek booy dem di sut lante. Mbokk yi ñuy seetaan à travers svtmedia.com, li ni mel dañ koy jeexale rek ak tàggat yaram, comme niñ leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi, wax rek ci attaquant sénégalais bi di Diao Baldé Keita. Ginnaaw bi nga xamante ne rek dafa def saison bu xeeñul neex, moom moomee di Diao Baldé Keita nag dal dina dem rek ci première division espagnole Valence. Gannaaw bu ñu sukkandekoo rek ci info bi di jógee ko ci Foot Mercato, mi ngi xamle rek ne attaquant sénégalais boobule di sa di ki nga xamante ne rek moom moo di Diao Baldé Keita envisage rek changer air, maanaam rek dem noy ji beneen air ci beneen dëkk, gannaaw bu ñu visé rek FC Valence rek toppee ko rek ni ki nga xamante ne muus bu gis ay jën di ko sollicité rek ngir mu ñëw fi nga xamante ne rek moom moo di ci boobule club. Bu ñu fu ñuy sukkandiku sax ci ñi nga xamante ne moo di entourage Diao Baldé Keita, li ni mel dal dina avancé bu baax a baax.
Mbokk yi, dañuy jeexalee li ni mel rek ak ki nga xamante ne moom moo di rek ki ñuy wax Yacine Diop, nekk ab basketteuse bu diwaanu Sénégal. Moom moomee rek ancienne arrière bu Cardinal de Louisville bu dëkk bi ñuy wax États-Unis. Moom moomee rek dal dina jóge ci ko équipé mi, dal di dem rek signé ab club ci basket russe, dëkk bi ñuy wax russe nag, ci club boobu ñuy wax BC NIC. Moom moomee rek di ki nga xamante ne moom moo di Yacine Diop. Bu ñu sukkandikoo rek ci information yi nga xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci compte Twitter nag, ñuy fësal ne rek moom Yacine ñu ngi koy dalal ak jàmm ci équipe boobu la mu nar a dem. Ba tax na sax ñuy fàttali nag moom Yacine nekkoon na ca ab joueuse bi nga xamante ne bokkoon na ci Coupe du monde atum 2018, waaye ci Afro Basket atum 2019. Mbokk yi ñu doon seetaan à travers sbtmedia.com, lii lañ amoon yéen rek ngir jukkil leen ko ci xibaar. Di leen di jox dig daje ba beneen yoon, di leen di wax ngeen des ak di wéy ak programme mu sbtmedia.com. Di leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yàlla mu yor jàmm, Yàlla na jël jàmm waddal ko ci àdduna wërngal képp. Ñu yendu jàmm wa ilaa ñu fanaan jàmm. Jërë ngeen jëf ci teewaay bi ba ngeen ñu mayee nopp ci sbtmedia.com.